الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillah. Qaala Ubaydullahi Ahmadul Mulim almutaazizu biizzati rahim. Alhamdulillahi alladi qad satara bifadlihi macaayibi an ilwara xata yadunnu annani zu diini wa azzamu sha'niya kulla xiini maa annani aqbaxu min kulli laim. Subxaanahu rabban kariman wa xakim. Summa salaamaani bila intihaai ala alkarimi saaxibi alxayaai Muhammadin zil xuluqil azimi wal ali wa saxbi zawi tanzimi. Washkur xilaami waxmad kalaami bila malaami wala imtiraai. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Rabbi aini al abda li yutimma al qasda. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki Silatu Rahim, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Silatu Rahim, askanu Njaxate gépp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu mboolem kilifa yépp, di dellu si ak yéen wala di dellu si waat ak yéen ci seen jataay bii di Pencum Lislaam, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Abul Fadil Tey nag Jaxate. Ñuy wéyal ci waxtaan wi fi ñu tolloon ci bee weesu, te mu doon ponki tasawuf, moom lañ doon waxtaane. Ponk yooyu nag nga xam ne ñeent la, muy fog guddi yi ak xiif ak beru, waaw, sumtun wajuun ak noppi, tawilun ba'dahu saharun wa xuslatun an suyuxin bil isaaraati. Ñu fas yéene ko indi nag tey jii ci yooyu ñeent, benn bu nekk ñu fas yéene leeral lu tax waa tasawuf boole ko ci seeni ponk ak lan lay jariñ. Tey nag biñ ci tànn mooy naafila, te muy jug guddi di naafila, lu tax ñu boole ko ci seeni ponk, waaye it lan lay jariñ ci dundu jullit bi, ci bu taxoog moom di ko def, lan la koy jariñ. Incha Allah, bu ñu Yàlla suñu Borom defalee tawfiq, loolu lañ fas yéene gaaral tey ji, waxtaane ko. Waaye nag di dogal ngant niñ ko baaxoo defee rek, mboolem boroom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi ci ñëpp ak ñu koy teewlu fu mu ci mën a àgg rek, képp koo ca xam ne dégg na ci lenn loo xam ne bokkut ak lam war a doon, nga dégge ko sa xam-xam, waaye te jéggal nu ko, xam ne néewuk xamuk aji wax ji rekk la, waaye yéene moom moo doonoon baaxal ko ba mu baax, rafetal ko ba mu rafet, mu doog ko jox nit ñi. Kon képp ku ci di dégg lu mu war a jubbanti rek, sañ na ko, mën na ko jubbanti, ndax lislaam la, kenn moomu ko, lu ñëpp bokk la, mu jëm ci nit ñi. Lépp luñ ci mën a jéggale it, ñu jéggale ko ngir jëmmi suñ Borom. Di ñaan suñ Borom mi aji man ji mu dimbali nu ba ni nu ko yéenee man ko génnee noonu, jëmale ko ci mboolem jullit yi, ñu bokk ko jariñoo ko, luñ ci jariñoo it suñ Borom nangul nu ko. Kon tey li nga xam ne ci lañuy njëkke mooy jëmmi naafila, luy firndeel ak saxam ak xamle it naafila ci boppam mooy lan. Loolu lañ fas yéene xamle tey jii. Ginnaaw bu ñu xamee ne Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala dafa yoonal ci mboolem jaamam ñi, gàll leen tamit ay jëf yu ñu war a def ci digganteem, maanaam diggante jaam bi ak boroomam, ñu di ko tudde ibaada. Loolu nag mooy objectif bi nga xam ne Moo war a jiitu ci jaam bi, maanaam li tax jaam bi ñëw ci àddina loolu la. Kon loolu lu mu war a xam la, lu mu war a bàyyi xel la. Ni ko sun boroom waxee: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Xam ne day mel ne boo ko dee xool, nit moom ak jinne seenu ñëw ci àdduna du lenn lu dul jaamu Yàlla sun borom. Maanaam buñ fi defee leneen lu dul loolu rek, seenu nekk fi kon amatu solo. Jaamu Yàlla yooyu noonu nag doon ay xeet yu limu. Am na ca yoo xam ne yaram a koy def, waaye am na ca yoo xam ne alal a koy def. Am na ci yoo xam ne nag alal ak yaram a koy def. Yi nga xam ne yaram képp a koy def mooy lu mel ni julli, lu mel ni koor ak yooyu. Yi nga xam ne it alal a koy def kase mooy lu mel ni azaka ak yu ko niru. Yi nga xam ne nag dangay boole ñaar yëpp mooy lu mel ni aj Màkka, nga xam ne yaram da ci am, alal tamit am ci. Jaamu Yàlla yi nga xam ne nag sariya da ko yoonal day wuute ci ay darajaat. Daa am yoo xam ne ci daraja yi warteef lañu amee, yi ñuy tudde farata yi, niki lu mel ni julli juróom ak woor weeru koor, natt asaka ak yooyu. Loolu lu ci waay toll te amul lenn ngant, warteef lay doon ci mu def ko. Nga xam ni kon ñàkk gaa def day am bàkkaar. Loolu weesu woon nañ ko ci indi yële weesu. Am na ci it yoo xam ne nag sunna lay doon, muy yi nga xam ne dañ koy sopp, di ko tudde mustahab wala mandóob. Yooyu nga xam ne nag dañ leen a sopp ay xeet la moom it yu wuute, nga xam ne day am ci julli, di am ci koor, di am ci joxe alal. Ni nga xamee ni julli juróom farata la, ni la amee ay julli yoo xamante ni sunna lay doon. Ni nga xamee ni woor weeru koor farata la, ni la amee koor yoo xam ne it moom it dañ koo sopp. Ni nga xamee ni joxe sa alal ci azaka loolu warteef la, ni la amee joxe alal goo xamante ni dañ koy sopp. Kon danga naan kon yi nga xam ne warteef la, bu jàllee ya cay dolleeku, loola moom mooy yi nga xam ne dañ ko sopp. Yi war nag moom day doon loo xam ne yax sariya, yax bu wér, texte da ciy ñëw bu leer naññ buy wane ni lii kat def gi lu mënta ñàkk la. Bu dee sunna yi nag du demee noonu, moom mën naa bañ a egg ci loolu, mën naa doon rek loo xam ne yonent bi daana ko def, wala mu doon loo xam ne rek wax nañ ni bëgg nañ ko koy def, waaye du egg ci fokk nit ki da ko war a def. Moo tax ci biir yooyu nga xam ne dañ ko cee dolli, ñu di ko tudde nawaafil yi, te muy naafile yi. Dee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom da ko waral ci moom, da ko waral ci moom, mooy loo xam ne moom warteef la ci moom. Ni nun julli juróom doone warteef ci nun, noonu la doone moom warteef ci moom. Waaye loolu nag moom jagle la ci moom, mu war ci moom. Keneen ku dul moom nag du doon warteef ci yow, mën naa doon rek lu ñu sopp ci yow. Ni ko sun borom waxe woon ni ko: wa min al layli fatahajjat bihi naafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Del jug ci guddi yi di naafila. Loolu kat mën naa am sun boroom joxe la ci daraja joo xam ne danga ko fonk, muy maqaam mahmud. Wax nañ ne loolu mooy daraja yi di ramme gi muy ramme ëllëg yowmal xiyam. Mufassiruna yi noonu lañ ko firee, waaye nag mën naa doon lu wees loolu yi sax nag. Waaye foofa dañoo wax ni juggoogu ko sun boroom wax ni ko jukko, loolu moom la doon warteef ci moom, waaye keneen ko dul moom du doon warteef ci moom. Waxaat feneen ni: tatajaafee junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Ci tagg gaa ñu baax nga xam ne seeni wet Da daan tong lal bi. Waaw, tajfool madaajaha fi laylin junubuhum lakin la naasina salma wa layla bil busharaati. Ñoom bu ñu nit ñi daan tëdd ngir nelaw, ñoom daal dinañuy jug jëm ci seen borom, fàtte nañ ay soxna ak lu ne, jàkkaarloo seen borom. Moom nag ay tolluwaay la. Bi mu waxee loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag da ko daal di wax nag kayfiya bi naka la koy defee, te mooy daal li mu ko xam ne ko yaa ayyuhal muzammil xumil layla illa xalila, jugal yow aji sangu ji, jugal te bàyyi sa sangu gi lu mu néew néew, jugal doonte ni tuuti la, wala sax nga jug xaaju guddi gi gépp nga xam ne danga koy nekk ci ay julli, wala nga wàññi ci tuuti, buñ xaajee guddi gi ñetti xaaj nga jël benn xaaj bi, wala nga yokk ko buñ ko xaajee ñetti xaaj nga jël ñetti xaaj yi. Loolu lépp warteef la ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu wane na ne génne waale na naafila muy lees war a def. Naafila nag buñ ko waxee ci làkk wi, wax ne rek mi ngi jóge ci baatub hatiya, te mooy ak joxe, alxataa, maanaam li nga xam ne danga koo jël joxe ko te amul lenn lu tax, danga koo def rek noonu te Yàlla rek tax nga daal di koy joxe. Loolu maanaam di nekkul loo xam ne bor la boo war a fay, nekkul loo xamante ni kii dundal ko dalaa war wala dara, waaye dangaa yëkkati lii rek daal di koy joxe. Lu mel noonu rek moom maanaam loolu lañ ci jublu mooy naafila. Maanaam kon julli gi nga coobarewu jékki-jékki rek, lenn waru la, dara taxul nga jékki-jékki rek def ko ngir jëm Yàlla. Buñ ko waxee nag ci lislaam moom naafila, dañuy wax ni kullu ibadatin laysat waajibatun ala al muslimi bal zaidatun ala ma faradahu llahu taala alayhi. Waaw, bépp xeetu jaamu Yàlla goo xam ne daal yaa ngi koy def te doonut lu war ci jullit, xanaa ginnaaw bu farata yi jàllee daal dolli nga ko def ko ci, bu boobaa loola la ñuy tudde naafila. Niki lu mel ni sunna mu akkada yi nga xam ni xam nañ ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala lu mel ni mandoobaat yi nga xam ne mën naa bañ a sax egg ci mu akkadaat yi, waaye day doon lu sopp, wala li ñuy wax tatawuwaat yi, te muy yi nga xam ne da ngay coobare wu di ko def te ajuwul ci benn temps, amul waxtu wuñ ko wuutal, da ngaa jékki-jékki rek def ko, yooyu yëpp da cay dugg. Yooyu nag la ñuy wax sunna mandoobaat yooyu ak tatawuwaat yooyu, xeet yooyu, loolu mën nañ ko tudde rek sunna. Wax sunna ndax sallallahu alayhi wa sallam daana ko def, yom ci mën a doon. Am na yoo xam daa toqoo woon ak moom, yoo xam ne daan toog mu yàgg mu def ko, li ñuy tudde sunna, wala ñu di ko wax man dóob wala tatawu coobarewu, yooyu yëpp danañ ko ko woowee. Benn maxnaa rek la, dañuy duggante nag. Naafila yi nga xam ne nag suñ boroom da ko bëgg lool, ñuy wax ne ay xeet la, te mboolem xeeti jaamu Yàlla yépp da cee am wàll. Moo ko waxe woon léegi, julli da cee bokk, koor da cee bokk, natt asaka da cee bokk, aj Màkka da cee bokk. Yu yépp lu ci ne la ca doon farata am na lu mel noonu loo xam ne naafila lay doon. Tey nag li nga xam ne moom la ñuy war a waxtaane noonu mooy julli li nga xam ne naafila lay doon, waaye ci julli lay doon, te mooy yi nga xam ne ginnaaw bu farata yi jàllee nga di ko def. Loolu nag ñaari xaaj la, ñaari xaaj. Dafa am xaaj boo xam ne moom la ñuy wax an naafilatul muayyana wan naafilatul mutlaqa, wala nga ne an nawaafilul muayyana wan nawaafilul mutlaqa, maanaam naafila yi nga xam ne dafa ràññeeku ak yi nga xam ne dañ koo boyal. Ràññeet la wuñ ko, waaye dañ koo boyal. Bu fekkee naafila yi nga xam ne dañ koo ràññetle, yooyu mooy naafila yi nga xam ne maanaam joxe ko day aju, day sabab moo ko waral, sabab moo ko waral.
Wala waxtu xam ne sabab moo koy waral, wala mu am waxtu woo xam ne ci lañ ko war a def. Yooyu mooy ñu ràññetle. Ñaari xeet la, bii day aju ci sabab, bii rek def gi ci waxtu lay aju. Bu fekkee bi nga xam ne day aju ci waxtu mooy ban, day aju ci sabab mooy ban? Lu mel ni jullik muuru jant bi wala muuru weer wi. Ñu jàppee weer wi wala jant bi, bu boobaa julli gën cey julli naafila la. Waaye naafila googu nag daa am sabab bu ko waral. Sabab bi mooy dañoo jàpp weer wi wala dañoo jàpp jant bi. Wala salaatul istisqa, te mooy baaw naan. Dem nañ ba mu yàgg taw amut, nit ñi jaaxle nañ, ñu ne nañ julli julli baaw naan ngir Yàlla suñu borom dimbali ñu ci taw bi. Loole it ñàkkub taw moo tax ñu di ko def, kon sabab la. Wala ñaari rakkaay yi nga xam ne kii tawaaf ci jamono aj moo koy def, loole it sabab ba mooy tawaaf ga ngay tawaaf moo tax. Wala ñaari rakkaay yi nga xam ni ki xarmal ngir aj moo koy def, moom it xarmal ga moo ko sabab. Am li ñuy wax tahiyatul masjid, muy nuyoo jàkka, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan digle. Loolu kon dugg gi nga dugg ci jàkka ji moo ko sabab. Ak ñaari rakkaay yi nga xamante ni sunnay jàpp la, dangaa jàpp ñu sopp ci yow nga julli ñaari rakka ci yooyu yëpp ay sababa ko waral, ndax boo jàppatoon xëy na loolu duñ ko sàkku ci yow. Ak julli gi nga xam ne sabab bi mooy dangaa jubloo julli ngir aajo, ñaan sa aajo nga julli ñaari rakka. Wala istixaar, muy dangaa bëgg a def istixaar bopp say mbir, seet say mbir sa diggante ak sa borom ba xam mbir mi lu ci def gaa gën wala bàyyi gaa gën. Bu boobaa loola it julli ga ngay julli noona, xool li ngay xool gi nga xool sa mbir moo ko sabab. Kon yooyu yëpp yu ci aju la ci sabab. Bu fekkee naafile yi nga xam ne nag dañ koo ràññatle, waaye nag moom sabab waralu ko waaye waxtoo ko waral, loolu mooy lu mel ni julli ñaari xayit yi, korite ak tabaski, wala taraawiix yi te mooy naafilay weeru koor yi. Yooyu yëpp dafa am heure ba pare ràññee ko. Wala lu mel ni jullig yoor yoor moom it dafa am heure. Lu mel ni li ñuy wax xiyaamul layli moom it guddi la, dafa am heure. Ak waxtu sunanu rawaatib yi nga xam dañ koy def, niki lu mel ni ñeenti rakkaay yi ñuy def avant tisbaar, ñeenti rakkaay après tisbaar, ñeenti rakkaay avant takkusaan ak ginnaaw timis juróom-benn rakkaay yooyu noonu, xeet yooyu yëpp dafa am waxtu koo xamante ni ca la moo ci nga ko def. Yooyu kon dafa aju ci temps, ci waxtu la aju. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ma min abdin muslimin yusalli lillahi taala fi kulli yawmin sintay asrata rakaatin tatawwaxan xayra farida aw xayra farida illa bana allahu taala lahu baytan fil janna. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Nee na amul benn jaam boo xamante ni dana jullil Yàlla fukki rakk ak ñaar ci bis, xam ne da koo coobare waaye waru ko, ndare du Yàlla suñu borom dana ko defaral ab néeg ca aljanna. Yooyu mooy sunu doon rawaati bi, moom la hadis bi di jublu ci foofu. Kon loolu la. Bu fekkee ñaareelu xeet bi nag lee mooy muhayyana yi, mooy yi ñu ràññetle. Bu dee ñaareelu xeet bi mooy bi nga xam ne mutlaqa, dañ koo boyal. Boobu luñ ci jublu mooy bi nga xam ne ajuwul ci temps, ajuwul tamit ci sabab. Nit ki amul tamit ab lim boo xam dañ naan nangami lim la. Nit ki moo toog ba mu yàgg rek mu ne xaaral ma jullil Yàlla ñaari rakkaay yi wala ñeenti rakkaay yi wala fukki rakkaay yi wala nangam, sant ko suñu borom, wala ma def ko rek jaamoo ko Yàlla, wala ma def ko ngir Yàlla, ajuma ci dara, dama ko def rek. Loolu moom mooy li nga xam ne moom la ñuy wax mutlaqa, nawaafilul mutlaqa. Bee mooy nawaafilul muhayyana. Ok, waa kay muhayyana. Kon ñaari xeet yooyu moo am ci naafila yooyu. Ginnaaw bu ñu xamee loolu nag, kon dana aajowoo ñu daal di xam yool bi ci ne, yool bi nga xam ne moo nekk ci naafila. Ndax li sabab boroom xam-xam yooyu nekk ci tasawuf boole ci ko ci seeni sart mooy dafa am tuyaaba yu bari ak ay xéewal ngëneel yu bari yu ci ne, te nit ki loolu doon na lu mënta ñàkk, ndax danga bëgg àgg ci sa borom àggin wa yell ci jaam bi.
Bokk ca jaam ya nga xam ne suñu borom da leen di tànn ñu xejj ci àddina, bu ëllëgee yowmal xiyaam ñu xejj. Te loolu ngir nga mën koo am, farata yi képp du ci doy, ndax farata yi lu mënta ñàkk la, waaye yi ngay coobareewu nag dajaa mënta ñàkk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ci lu bari, ñoom ñu xool xéewal yooyu mu bari, ñu ne kon léegi lii ku ko bëgg ci yoon wi ngay jaar, ndax am na loo xam ne ci naafila yooyu képp nga ko mën a amee, mënoo ko amee ci lenn. Moo tax ñu jël ko ñoom boole ko ci seeni charte, ngir nit ki nga xam ne mooy sóobu ci yoonu tasawuf dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo bëgg bokk ci nit ñi nga xam ne Yàlla day méngoo seeni mbir, ñu li leen tudde awliyaullah. Ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yahzanun. Ñooñu noonu nag ngir nga mën ca bokk da ngay daal di def lii nag ñu wax. Te naafila yi dafa bokk ci li nga xam ne Yàlla suñu borom da koo bëgg, yonente bi alayhi salaatu wasalaam soññee ci lool, mu doon lu am dayo bu kawe, am ngëneel lu rëy ci koo xamante ni wattonte na ak moom, te mën naa sababit sunu tabbi aljanna, waaye nag ak yërmande suñu borom ak bokk ci ñi nga xam ne suñu borom da leen di jox ay daraja ëllëg. Ndax gis nga lam waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xasee an yabxasaka maqaamam mahmudan. Waaw, Yàlla suñu borom, waaw, xasee an yabxasaka rabbuka maqaamam mahmudan. Te dañuy wax ni suñu borom dige googu mu dige, xasee googu bu ko waxee wala laxal la wala nangam, Yàlla du dige lum dut lum not, ndax ni mu toll ëppante naag muy dig nit ki dara xelam di ca ne mu di ko bañ a defal. Noonu mu ko diggee yonante bi sallallahu alayhi wasallam, ni la ko yonante bi waxee nag ci yeneen i xadis yoo xamante ni nit ki it bu wàccoonteeg lii dina am moom it lu mu fay am, dina am moom lu mu fay am ëllëg yawmal xiyaam. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam day wax ci benn xadis boo xam ne Abu Fatima radiyallahu anhu moo ko solo, wax ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: akthir min as-sujudi fa innahu laysa min abdin muslimin yasjudu lillahi sajdatan illa rafaahu llahu biha darajatan. Xadis boobu Albani moo ko wéral, day wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko bari lan looy sujjóot, ndax kat amul benn jaam boo xam dana sujjóot ngir jëmmi Yàlla rek, muy julli la ci jublu, te Yàlla rek tax, ndare du Yàlla suñu borom dana ko yëkkatil ay darajaam, dana ko yëkkatil ay darajaam. Waaye nag may yi nga xam ne moo gën a yitteel nit ki ci naafila, dinañ ci tudd juróom-benn yoo xam ni am xam-xam ne dañ koy tudd te mu am solo lool ci nit ki. Benn ba ca jiitu mooy bu yowmal xiyaamee ba tàbbee aljanna nga bokk ca borom daraja ya. Tàbbee aljanna rek doon sëkk, waaye bokk ca borom daraja ya fa gën a kawe, loolu ku ko bëgg da ngay saxal taqoo naafila yi di ko def. Xadis boo xam ne Maxda numnu Abi Talxatal Yaamari moo ko solo, day wax ne laqiitu Thawbaan mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qultu axbirnii bi amalin amaluhu yudxiluni aljannata aw yudxiluni llahu bihi aljanna. Wala it nee na ma waxe bu dul bu ma ko waxut baat boobu it, li ma ko wax kon mooy bi ahab bi amali ilallaahi, jëf ji nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg ci jëf yi. Ba ma ko waxee fa sakat, mu noppi. Summa sa'altuhu fa sakat, summa sa'altuhu athaalisa fa qaala sa'altu an zalika rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala alayka bi kasrati sujudi lillah fa innaka la tasjudu lillahi sajadatan illa rafaaka allahu biha darajatan wa xatta anka biha xatia. Hadis boobu Muslim nettali na ko ak Tirmisi. Nee na dama tasanteeg Sawbaan mawla rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ni ko xibaar ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee Yàlla dana ma ci tàbbale aljanna, wala ma ne ko rek xibaar ma wax joo xam ne moom la Yàlla suñu borom gën a bëgg ci wax yi, ci xibaar yi. Nee na mu ne cel, ma dellu ko waxaat, mu ne waat cel, ma waxaat ko ñetteelu yoon ba, mu ne ma lii laajoon naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye damaa wax ne ma bari lan looy sujjootal Yàlla, ndax kat kenn du sujjootal Yàlla benn sujjoot ndare du suñu borom dana la yëkkatil ay daraja, sippil la say ñaawteef. Ñaareel bi bokk na ci Ay njariñam moom naafila mooy day far ay bàkkaar, di ko effacé ba mu denc jaam bi. Baril ay sujjoot ak rukkon day sippi ay bàkkaar. Bu ñëwee ci benn hadis boo xam ne yonent bi salaam day wax ne inna al abda ida qaama ila salaa ata bi zunubihi kullaha fa wudiat ala atiqayhi fa kullama rakaa aw sajada tasaqat aham aw tasaqatat aham. Ni jaam bi saa bu jógee jëm ci julli, bàkkaaram yépp dañuy daal di dajaloo taxaw ci mbagg yi. Bu rukkooyee wala mu sujjoot rek, ñu daal di tàmbali di rippiku, di sippiku, di wadd. Albani wéral na xadis boobu. Ñetteel bi mooy day waral ràmmum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu lu ama am solo la, lu rëy la, teraanga ju màgg la, bokk ci ñooñu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day leen di ràmmu. Loolu ndam la, mbégte la, tawféex la. Te it jëf ju yomba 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 koy sabab. Ne mu ñëwee ca xadis, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wax ab liggéeykatam ne ko: ndax am nga xaajo? Nee na saa su ne mu ko di ko wax ba benn bis mu ñëw daan ni yonente bi am na aajo. Yonente bi ne ko: luy sa aajo? Mu ne ko: xanaa nga ràmm ma yowmal xiyam. Mu ne ko: ku la tegtal loolu? Mu ne ko: sama borom. Mu ne ko: xanaa nga bari looy sujjóot, kon bari lal del sonnee di bari ay sujjóot. Muslim nettali na ko. Bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax ne ko: alaka xaajatun? Qaala xatta kaana zaata yawmin qaala: ya rasulillahi xaajati. Qaala: wa ma xaajatuk? Qaala: xaajati an tashfaa li yawma alxiyaama. Qaala: wa man dalla ala zalika? Qaala: rabbi azza wa jalla. Ne ko: fa aani bi kasrati sujud. Ñeenteel bi mooy day defar, day mottali ay maanaam julli yu manqué. Koo xam ne bëgg nga say julli mat ëllëg yowmal xiyaam, del bari looy naafila, ndax njuumte yeeg yenn rëcc-rëcc yi am ci julli gi. Waxuñu nag ku dul julli, déedéet, maanaam kii julli, waaye nag julli yi léeg-léeg ay njuumte di ci am ak yu demee noonu, matadik doomu aadama. Bu bëggee ëllëg yowmal xiyaam bu ñu xoolee ay julleem mu mën a mat sëkk, na bari lu muy naafila, naafila yooyu dana ko mottali. Loola it ñëw na ci xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne li ñuy njëkk a seet yowmal xiyaam ci jëfi jaam bi mooy julli. Sun borom danaan malaayika yi: xool leen diw mii ba xam ay julleem mat na wala matul. Ni leen bu matee bindal leen ko li ci des lépp ne mat na. Bu matut nag xool leen ba xam amoon na ay naafila yum daan coobarewu di ko def. Suñ ko xoolee mu am ko, mu ne leen mottali leen julleem yi ba mat, ñu mottali julleem yi ba mat, ñu jël jëf yi. Bu fekkente ni amutoon nag ay naafila, bu boobaa ñu daal di jàll ci yeneen jëf yi seet ko, te buñ xoolee yeneen yi ci des mën naa xaw a gàllu góose. Day wax ni inna awwala ma yuxaasabu nnaasu fiihi yawm yuxaasabu nnaasu bihi yawma alxiyaama min amali salaati min amalihim assalaatu. Xaala yaqulu rabbuna azza wa jalla li malaikatihi wa huwa a'lam unduru fi salaati abdi atammaha am naqasa fa in kaanat tamma kutibat lahu tamma wa in kaana intaqasa minhu shay'an qaala unduru hal li abdi min tatawwu'in fa in kaana lahu tatawwu' qaala atimmu li abdi faridatahu min tatawwu'ihi summa tuxazu al a'malu ala dalik. Abu Daawud nettali na ko ak Tirmisi. Juróomeel bi mooy ñi 12 rakka yu ne ci bis bi wala boog saxoo ko dana waral am këruk aljanna. Te xam nga ni wax dëgg Yàlla la Sëñ Bay Jaxate waxoon, Firdawsi duy nax te koo gis moo ko tee nelawit, ñépp ci yam nag. Firdawsi moom wax dëgg Yàlla mooy tawfeex ji. Àdduna ji sax nit ki lépp luñ ko ne lii boo ko defee mën nañ laa tabaxal kër, da ciy daal di yittewoo, rawatina ëllëg yawmal xiyaam aljanna.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne man salla fi yawmin wa laylatin sintay asrata rakaatan buniya lahu baytun fil janna, arbahan qabla zuhr wa rakaatayni ba'daha wa rakaatayni ba'da al maghrib wa rakaatayni ba'da al isha wa rakaatayni qabla salaati al fajri. Muslim nettali na ko ak Tirmisi. Dane képp koo xam ne julli nga ci bëccëg yi ak guddi yi 12 rakka, sun borom dana la tabaxal ak kër ca aljanna. Mooy ñeenti rakka lu njëkk tàkk tisbaar, ñaari rakka ginnaaw tisbaar, ñaari rakka ginnaaw timis ak ñaari rakka ginnaaw gee ak ñaari rakka lu jiitu fajar. Am na yeneen yax yu ñëwee neneen, waaye hadis boobu daal moom mi ngi noonu. 12 rakka yi daal ku ko def, sun borom tabaxal la aljanna, nga am fa kër. Jële nañ tamit ci Ummu Habiba di soxna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu wax ni dégg na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne amul benn jaam boo xam ne ab julli la lul dana jullil Yàlla 12 rakka coobarewu ko te doonut farata ci moom, ndara du Yàlla sunu borom dana ko tabaxal ak kër ci aljanna. Wax ni samixtu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ma min abdin muslimin yusalli lillahi kulla yawmin sintay hasrata rakaatan tatawwuhan ghayra farida illa banallahu lahu baytan fil janna. Muslim moo ko nettali. Bu dee juróom benneel bi nga xam ne moom moo ci mujj, mooy day tax a bëgg Yàlla, day taxit Yàlla bëgg la, di waral tamit nga am ijaaba, muy loo ñaan suñu borom mu nangul la ko. Sax boo naree jaaxle it boo ko woowee mu wuyu la. Taqoo ak naafila yi day waral loolu. Ñëw na ci xadis boo xam ne mi ngi ci Sahihul Buxaari yi, xadisul qudsi la, bi suñ borom di wax ni inna Allaha, wala boog bi wax naan man aada li waliyyan faqad azantuhu bil harb. Boo demee ba ca biir ma ngay wax ne wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili xatta uhibba fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi wa basaruhu allazi yubsiru bi wa yadahu allati yabtisu biha wa rijluhu allati yamshi biha wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'azani la u'idanna. Dani sama jaam de du deñ mukk di ma jege jegelu ci ay naafila ba ma sopp ko. Nee na bu ma ko soppee dinaa mujj doon, waxul nopp ya muy dégg de, waaye dégg ga muy dégge, wëlbati ko doon gis ga muy gise, doon loxo ya muy jàppe, doon tànk ya muy doxe. Su ma ñaanee ma may ko, su musloo ci man ma musal ko. Kon loolu xéewal la. Juróom benn yii bu fekkoon naafile amul lenn lu dul lii rek jar na di ko def. Kon nag ci lii la ñuy mën a sukkandiku nag xam ne kon ñii li tax ñu jël ci seeni ponk boole ko ci ñoo yey. Moo tax ngay gis nitu Yàlla koo xam ni da daan nekk ci lu baax di jaamu Yàlla ba am fu mu toll, nit ñi di jóge fu nekk di ko fa fekk, di yëkkati seen alal di ko jox, di ko di sàkku ci moom mu di leen ñaanal. Lu tee woon ñu toog seeni kër ñaan loo seen bopp? Yàlla du ne ñëpp waay, du ne ñëpp waaw, du wuyu ñëpp, te it ñëpp bokkuñu num leen di wuyoo it. Li waral loolu mooy kii daa am fu mu jaar ak sun borom ba sun borom ne ko waaw. Bu nit nekkee fee tëdd nara dee ci tawat, fu mu jaar ci docteur yi ñu ne ko mënuñ ci dara, ba jaaxle ya ñu yanu ko indi ko ca jaamub Yàlla boobee Yàlla gërëm. Sagam Yàllaa ko digoon ni ko saa boo muslu ci man ma musal, ndax kat dangaa saxoon ci di jëf lu baax di naafila. Kooka daal di ñaan ci ndox képp, tufli ca jox ko mu naan mu wér, wala mu tiim ko tufli mu wér. Ñu daal di yéem kooko lool. Mat naa yéem ndax la ay nawleem bàyyi ca la dem nekk ca, sax ca ba am ca loola. Sagam bu nit sonnee ci wutum alal ba am ko ñu yéem ko, bu nit sonnee ci wut Yàlla bu ko amee wares na ko mën a yéem nag, ndax wut Yàlla yombut, yombut, sax ca ba am ko yombut.
Kon ku ca nekk ba am ko warees na ko mën a yéem. Ñoom nag baax gi nekk ci ñoom niti Yàlla yooyu bëgg ñëpp jariñu, jaar giñ jaar ci yoon yi ba gis lii nag xam ci ko, dund ko ni ko yonente bi waxe woon, ñoom ñoo ko dëggal, ndax ñoom dañoo jëf ba gis ni lii yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon lépp dëgg la, lu ci nekk jaar nañ ci. Ñu daal di boole ko ci ponk yi ngir bëgg ku egg, bëgg egg ci Yàlla, fokk nga jaar ci yoon yi. Boo fa jaaree di nga am loola. Boo amee aajo ñaan suñu borom mu nangul la ko, loolu lu ko gën ci kilifa amul. Boo demee ba nar a yàq, boo ñaanee suñu borom mu musal mu may la loola. Bu la neexee nga daal di toog muñ ko, lay metti ñëw daal di dal ci sa kaw. Kon bëgg nit ki jëm ci Yàlla aw yoonam gaaw moo tax ñu boole ko ci. Waaye ñoom créé wuñu lu bees di ko fi indi, waaye dañoo fekk loo xam ne dafay newoon Yàlla suñu boroom digle ko, digaloon ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi xemmeem loo ko xeet wi, nit ñu bari sàggane ko, ñoom ñu jël ko nag boole ko ci dox wi. Kon ku bëgg a bokk ci nit Yàlla yi da nga jaar ci yoon wi nii. Ñii buñ soxoroon duñ ko nëbbu, buñ soxoroon duñ ko wane, dañ koy nëbbu ngir naaw bañ ca jaaree ba am ci résultat biñ ci am. Beneen bi ci des, dégg nga ci yëkkati ay daraja. Kon da nga ci mën a xame ne nit dana mën a gën nit. Kon ndax bu ngeen bokkee nekk, maanaam bu ngeen bokkoon di jàng benn métier, bu la ci nit gënee farlu dana dem ba mën caa doon sa seef. Ana moog Yàlla kon, te Yàlla du tooñ. Yàlla lépp lu ko nit jëfal dala koy fay, lu mu mën a doon. Dama koy faral di wax ñu bari, wut àdduna fi ne wut Yàlla ko gën a yomb, wut Yàlla moo gën a yomb wut àdduna. Àdduna moo am xëy wuti am wala nga ñàkk. Jaay mën ngaa xëy jaay, mën ngaa bañ a jaay, waaye Yàlla amul loolu. Yàlla boo ko wutee am ko. Boo xëyoon jël sa kurus naan Allahu, per boo wax mu mel ni toqum ndox boo xamante ni day toq ci sa siwo, boo ko bàyyiwut siwo ba mën naa dem ba fees. Yàlla moom lu way def ci moom mu fay la ko, lu mu mën a doon, ndax moo ko wax: maa kaana Allaahu li yudii'a iimaanakum. Teyit du tooñ benn jaam. Wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiidi. Àdduna nag moom mën ngaa xëy wuti am, mën ngaa xëy wut doo am. Xëy na kay la ca xaw a jafe ca wut Yàlla mooy sax ca, ndax saytaane ji la ci dul bàyyi ak àdduna ge caaju. Waaye moom wut Yàlla moom lu ci waay jéem rek am ko ci. Kon lii mooy li tax ñoom ñu jël ko boole ko ci seeni ponk. Kon yow mi koy dégg, bul sànq sa temps. Saa boo toogee ba mu yàgg nga nar a nekk ci problème yi nit, mbaa nga nar a nekk ci lijjanti waxi nit, mbaa yu demee noonu, jugal nga julli sa ñaari rakka képp. Bu fekkee du waxtu wu araama julli naafila wala waxtu woo xamante ni sib nañ ko, nga julli sa ñaari rakka, tàllal sa loxo sa sun borom ñaan ko. Lu la neexut ci sa jëmmi bopp ji sax defal loola, ñaan suñu borom. Jëmmi julli ga da nga ca am tuyaaba, ñaan ga nga ñaan da nga ca am tuyaaba, te sa nga la nga bëgg suñu borom dana la ko defal. Moo gën nga sànq sa temps ci di lijjanti fasu diwwaat, soxna si diwwaat, wala yeneen ak yeneen yoo xamante ni mën na la bañ a am solo. Kon mbokk yi, mu mel ni loolu moo doonoon waxtaan wi. Bëgguñoo xaabaabal ba mu gën a gudd, kon dañ koy tënk foofu rek. Yaakaar naa ne loola dana doy sëkk ci lees war a kii. Bëggoon nañoo ñëw sax ci li sëriñ bi indi ci Masaalik ci naafila yooyu noonu, bu ci nekk rek li tax def gi am solo ci dox ci muy sunoonu rawaati bi. Waaye incha allah dina ñëw ci yeneen yi ci kanam bu soobee suñu borom. Kon yal na Yàlla suñu borom defal nu tawfiq, jàppandalal ñu ñu man di taxawee guddi yi ak di mën a matal yi ci des, ba lépp lu ci nekk ci aw yiw rek ñu mën koo làq. Barkeb Seexuna Ahmadul Xadim. Di jégaluwaat ñëpp nag, leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci teewlu gi ak safoo gi lépp. Kon lu ci mat rek def nañ ko addee Sëriñ Tuubaa, lu ci dëng ñu ngi leen koy jéggalu. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah. Ja'alani llahu wa iyyakum min allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.